Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, waaye rawatina salaamaaleykum waa Bawol Njaareem. Ah, ku ne xam ne rek c'est la chaîne des valeurs VF TV. Sama ginnaaw caméraman yi Yankoba Moussa, maa ngi ziar toute l'équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk VF TV. Tey nag ma dend ak sama wet ki nga xam ne mooy Mor Yandé. Mor Yandé kenn dootu ko présenté, ndax ku wax Mor Yandé sa xel dana dem ci pencum Bawol. Waaye nag da ngay teg sa baaram foofu tuuti, Mor, ma ñëw, ndax li tax mooy boo gisee dara nag dara moo tax te dama leen ndox bu raxul du forox. Ku ne xam ne émission bii nga xam ne lu bees tàq la, ñu war koo dawal nag alxames bu ne ci lin mbébét, war koo taxawal alxames bu ne askan wi di ko seetaan, muy émission saf-safal. Saf-safal nag buñ ko waxee lu ne mu ngi ci biir. Ku ne xam ne cin moom la cay saf ak la koy safal bari na. Ku ci mel ni tey boo gisee Mor Yandé mu ngi sama wet, mu nekk émission ba nga xam ne nii mën na fi dalal artiste bu ne, mën na fi dalal ndaanaan bu ne, ñu waxtaane ko, waxtaane ko ci anam bu ne, information mën na ci jàll ci biir émission bi daal, lu ne mu ngi ci. Waaye avant ñuy dem fenn, Mor Yandé, ma bàyyi la nga nuyu askan wi, looy wax ak Diourbel, waaye looy wax ak waa VFtv.
Waaw, asalaamaaleykum ngañ, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen wax ne jëmm ji toog mooy seen xarit, seen doomu ndey, Pa Faram Cuqura.
Ci
Man damaa créer samay surnom man.
Akay ndaara.
Nee naa la bàyyi Faram Cuquraa day cuq xale yi di cuq mag ñi. Ngañ, tey kon émission bi tey suñ ko tuddee saf-safal, réew mi daa war a saf-saf.
Xalaas.
Waaw, cin moom su amul xorom moom nu muy demee?
Moog zéro yam.
Mooy zéro yam.
Ak ay
Kon nag mbir mi daa war a saf. Di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Di nuyu sama xarit Yankoba, di nuyu sëñ Moussa sama jinne caméraman, moom daanaan la.
Waaw.
Car macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cet. Waaye nag di ñaanal Sénégal gépp jàmm, te di leen ñaanal it li ma daloon biig Yàlla bu mu leen dal.
Loolu dala ti biig noonu.
Ngañ, damaa gént dem gént gu doy waar.
Bëri ngay ndog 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 mbaadu ak ndog ndog la gu bon.
Man daal géntu biig gii.
Ah.
Géntu biig gi Yàlla na lu ump ngañ. Ngañ, biig damaa tëdd, ndekete boobu maa ngi ciy nelaw.
Ah.
Waaye soxna nday xaar laa gént mu andi ma laax.
Laaxu guddi mbaa baax na.
Xam nga tubaar fa kàlla macha Allah, ndaw si daa mën a sañse.
Waaw.
Ndaw si daal andil na ma man moom ci gént gi gis naa ko muy waaxu di ñëw, takk boolu inex yooyu ñooñu gone yi naan inex.
Waaw.
Daal di ñëw na ma paafaram cuquraa.
Paparam.
Ma ne ko soxna xaar noo def? Mu ne ma maa ngi fi. Mu tegal ma bool bi na ma yàkk bi laa la indi loon. Fekk boobu xiif naa xiif goo xam ne nii maa ngi mel ne ku toog 40 ans yoo xam ne li lekkum.
Mor, xiifoon nga.
Xiif naa lool sëñ ngañ. Sëñ ngañ, naka laa jóg lal bi wàcc si suuf. Daal di xëcc bool bi jege samay tànk, ubbi mu dib laaxu soow.
Xalaas.
Bu am raisin.
Xalaas.
Soow ma nag far na far goo xam ne nii man damaa defe ni xanaa Jolof lañ ko importé mu ñëw. Ma ubbi bool bi tàmbulee def. Sëñ ngañ maag bool bi, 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 ba bool bi ne pëng, ma ubbaat bool bi daal di takk.
Mor, loolu mbaa dina jur jàmm.
Sëñ ngañ, li mi laak saala ndekete laa yeew, ndekete man dama doon gént. Ndekete ci biir gént gi man sama matelas bi ma tëdd laa doon ñu xarte di def sama gémmiñ.
Non Mor, dina ma rey. Moo tax gis nga ci biir laax boobu nga tudd sax, Mor, ci laay profité naan la laaxub daaw buñ koy fàttaliku ca fay laa tax ba tax gis nga émission bi wuyu na boppam ba pare.
Daa war a saf.
Waaw, dafa war a saf saf ba pare.
Day saf Saf.
Ndax xam nga ne laax boobu nga mujj wëlbatiku mu doon ay éponge yooyu mujj.
Non, man gént jaaxal na ma, franchement parler, man jaaxal na sëñ ngañ.
Wallaay.
Doxalal.
Waaye Mor, ma lay baamtu rek di la wax ne seen service commercial boo leen bëggee jot mën nga leen jot 77 742 41 96 ou bien nga woo leen 77 232 13 43 ci képp ka nga xam ne nii bëgg nga bokk ci sponsor yi nga xam ne yaa war a mën a sponsoriser li nga xam ne mooy émission Saf Safal, di émission bu bees tax ay ndaanaan di fi teew, di émission ba nga xam ne nag boo am na invitation, parce que mën na invité ndaanaan bu ne, day invité comédiens yi, day invité li nga xam ne moom mooy ndaanaan woykat yi nga xam ne ñu ngi nekk Diourbel, mais partout ci li nga xam ne mooy région bi, waaye partout ci li nga xam ne moom mooy réew mi, waaye partout ci li nga xam ne moom mooy àdduna, mën na dalal ku ne. Di émission ba nga xam ne ni daal Baye Mor mu ngi noonu. Waaye Baye Mor, bëgg naa nga am loo ma ñamal nag, parce que yow moom kenn du la bett, fu la fekk rek am na loo làmboo.
Waaw, yaatu na.
Waaw.
Sëñ ngañ, bala ñoo sori damay woo it bongomaan ndax ñoom seen yooyu ñuy bokk noonu, muy seen leket yi, loolu dafa saf.
Waaw. Waaw.
Di woo tëggkatu tama yi.
Waaw.
Ndax tama loonu mu ndawee noonu la jaaxalee nasaraan.
Dëgg la.
Kon ñoom it lii ci lañ bokk. Ndaanaan bi way, ndaanaan bi théâtre, bongomaan bi, ba ci sax kay taasu. Ndax léegi gone yi dañoo yàq taasu léegi.
Waaw.
Xamatuñ taasu, te taasu bu njëkk wax la woon.
Da daan yeete.
Sëñ Ngañ.
Waaw.
Yaa ngi fàtte jamono yi maa teq biscuit jëlax ko mu daanu bong bong si gidi jooy. Xam nga ne loolu dafa raar.
Dafa raar te xale yi Dafa war a ñëwaat.
Loolu dañ ko war a indiwaat.
Dafa war a ñëwaat.
Même pecc mi sax léegi gone yi dañ koo changé.
Dañ koo yàq.
Définitivement.
Dañ koo yàq.
Xoolal jalgati.
Waaw.
Xoolal mu lay cëgin.
Amoon na fi. Gisatoo ko te dafa raar de.
Amoon na fi. Xam nga ne yow yooyu noonu ba ci wayum démb.
Moo lay wan ne kon xale yi feccatuñu temps.
Feccatuñ.
Ah, temps dafa am solo nag.
Feccatuñ.
Feccatuñu moor.
Feccatuñ. Dañoo war a jël démb indi ko.
Waaw, cosaan.
Démb dafa neex.
Ak aada. Lu am solo
Ak koo di liitel xanaa ku ma bëgg ma bëgg. Loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Loolu temps la woon.
Loolu temps la woon te loolu.
Ñu naan xanaa du diw la, nga naan cam cam bugguma kooku. Ah, sëñ Ngañ, mooy yooyu dafa raar. Yooyu dañ koo war di indiwaat.
Ndeysaan.
Ah. Ndax xam nga jamono bii ñu nekk nii stress bi daa metti.
Tey Mor. Dëgg la.
Nit ñi fi mu toll nii dañuy dem waaye nekkatuñ seen xel.
Jamono naqari na, xalaat yi bëri na.
Jamono naqari na. Danoo war di dund la paix.
Dëgg la.
Di kef di ree.
Dëgg la.
Di wàññi stress bi.
Ndeysaan.
Jamono yi léegi feebar yi am sax amutoon bu njëkk.
Dëgg la.
Ay ulcère, ay goitre, te yooyu yëpp ay problème ñoo koy indi.
Doguma la Mor, xam nga ginnaaw bu neexee da ngay dem, yàlla na yeex, bu naqaree da ngay dem.
Ah, subhanallah, da ngay dem.
Moussa jinne Cameraman yi Yankoba. Jamono ji yàlla na yeex, bu neexee da ngay dem, bu naqaree da ngay dem.
Ñoom kay.
Kon diirub di nga fi nekk, jéem koo neexal ba mu neex. Moo tax maa ngi lay woo ci émission Saf Safal. Émission Saf Safal di émission ba nga xam ne nii nee naa la boo ci bàyyee xel dina dindi sa stress, dina dindi bépp xalaat ba nga xam ne newoon na ci yow, waaye dina la teg ci yoon, delloo la bu fekkoon da nga wàccoon ci yoon wi, nga mën a redressé waat, teguwaat ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wi gën.
Saf Safal. Jeex na.
Te wax dëgg yàlla di woon ak képp ko nga xam ne nii bëgg nga bokk ci sponsor yi, ma lay fàttali ne la service commercial bi mën nga woote 77 742 41 96, 77 232 13 43. Da ngay am DJ Ngagne Demba, waaye da ngay am Mor Yandé.
Pa Faram Lépp fii la leere.
Le grand Mor Yandé Pa Faram. borom Pencum Bawol.
Waaw.
Kon fii la mburu mi xoy xoy mais Fii la neexe, fii la baax Ci la chaîne des
Fii la. Fii la safe. Dama ne nga wax nit ñi ne leen fii la safe.
Fii la sax.
Ñoom nan xam ne fii la safe.
Buñ ci demee ba dikk.
Waaye fii la safe.
Buñ ci demee ba dikk nga xam ne lépp dëgg la.
Fii la safe, fii la safe.
Buñ ci demee ba dikk di nga xam ne lépp dëgg la.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Ñoom sax danañ xam ne fii la safe.